Salaam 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 sama gars yi, c'est Mamor Technologie. Maa ngi leen ziarat baax, di leen jaajëfal, di leen wax yéen ñu nekk nouveau chaîne bi, ngeen abonné wu ci bës cloche notification yi, dina yokk doole page bi. Gars yi, bu leen di fàtte di bës cœur yi, loolu dina yokk doole page bi tam. Yéen ñi bëgg application yi ba tey disponible na sunu page Telegram Mamor Technologie. Bu ngeen demee foofu di ngeen fekk ay application authentique, ñoo ngi koy partage ak yéen. Tey dañu ñëw pour expliquer leen benn astuce concernant yi nga xamante ne si yéen def ay capture photo wala ngeen def capture benn texte, bëgg am texte bi yëpp di ko dagg-daggee. Tey leen woon benn astuce bu simple boo xamante ne si di ngeen def capture bi lépp te di ngeen am lépp en large quoi. Tey loolu leen wax ngeen ñëw gars yi pour expliquer leen ko, def ci benn petit vidéo rek. Gars yi, bu leen di fàtte di bës cœur yi, ci la bokk, dina yokk doole page bi. Pour l'instant da nga ñëw Google exemple nii. Léegi bu ñëwee Google nii, bu ñu defoon nii exemple nii, exemple lii Mamadou Kassé CV bi lii nii, su ma ko instant yi nii su ma ko bëggoon a capturer, xam nga su ma capturer lii benn photo lay def nii quoi, image bi ni cadre bi rek lay jël quoi. Pour l'instant su ma ko bëggee def mu nekk en large comme ça, ma defee capture bi nii, def naa capture bi. Léegi si damay def nii, léegi si fii laay bës nii quoi, fii nii ma lekk foofu laay bës. Gis nga su ma ko bësee, gis nga capture bi day daw quoi. Su ma bësee rek nga capture bi day daw, nga amaale ci suuf nii quoi, capture bi day daw, da nga koy gis muy glissé wu quoi. Sinon benn capture la war a doon quoi. Waaw, instant yi pour nga soxla woon li ci suuf jërëtu nga koy defaat di def capture quoi. Tey gars yi loolu leen woon indi loon expliquer leen ko, mu nekkoon astuce bu ndaw rek ci simple quoi, pour yéen ñi xam dañu faral di bëgg def astuce concernant mu nekk texte boo xam ne bu gudd, mën ngeen ko capture du au lieu que ngeen koy def deux photos mu nekk benn photo quoi. Gars yi, bu leen di fàtte di abonné wu ci bës kër yi. Tey loolu leen indiwoon gars yi, di ko partage ak yéen. À la prochaine.